Koor ak jàmm, ñu ngi ci waxtu yu mujj yi, Abdoulaye. Kon fekkee nag njaween yi, ñu ngi leen di wax du courage. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbiri monsieur Lat Diop, nekkoon ni jamono directeur général LONASE, chambre d'accusation financière bu cour d'appel dina ci àddu tey jile, ginnaaw bi ñu fa defee càkkuteef, ginnaaw bi nga xamante ni juge d'instruction financier bi lankal na ko liberté provisoire. Organisation Sénégal yi taxaw ngir ak yelleef doomu aadama, ñoom la ñu bëgg ci gouvernement bu Mauritanie mooy mu taxaw nag dakkal ñaawteef yi ñuy doxaleek migrants ya fa, rawatina doomu Sénégal yi. Ci yooyu jamono, waa Union européenne ñoom jàppale Sénégal 15 millions yi euro ngir rek mu mën a gën a ñoŋal anami demin wi ñeel yenn ci ndaw ci wàllu seen formation ak yëgoog réew ya leen di dalal. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu borom moto yi ak délai bañ leen joxoon ngir ñu daal di ñoom ñëpp wutal seen ñaari ruu yooyu ay kayit. Daal dinañ ñoddiwaat délai bi 2 weer yeneen, donte fu mel ni diwaanu Saloum gune yëfa nee nañu bu ñu sañoon sax mu gën fee yaatooti ci état bi gën a yokk lu mel ni limab ñuy liggéey ci service des mines yi. Abdoulaye Diop ne ci technique bi digital gi may sambay.
Assane Gueye.
Ni ñu ko waxee ci ubbiteg xibaar yi, lu jëm ci wàllu kon njort ak 8 milliards ci jalgati ak it topp gu ñu ci topp ku mel ni directeur général ba woon bu LONASE, Lat Diop. Chambre d'accusation financière bu cour d'appel tey jii lay àddu ci càkkuteef gu fay avocat ma dugaloon, ginnaaw bi nga xamante ni juge bi di juge d'instruction financier lankal na ko bàyyi ndëggandiku di liberté provisoire. Ñu fàttali ni moom ancien directeur général LONASE mu ngi ci kaso bi octobre 2024 ak léegi. Wàllu xibaar bokk na ci ginnaaw Touba Mbacké, Tivaouane, le front bi di Front pour la défense de la République ak démocratie nekkoon démb ca diwaanu Saloum ca xalifa général Medina Baye. Ñoom nag ci waxtaan yi bokk na lañ ci waxtaanee kilifa gu tedd gi, wàllu réew meek tolluwaay deltu ginnaaw gi ci wàllu koom, koppar ak yeneen ak doxalinu njiit yu bees yi ñu ne. Seen porte parole, ancien ministre du travail Samba Sy, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Ñu yëkki woon suñu tànk tey egg si fii si Kaolack, ziyaar si ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine bi ci dëkk bi. Ñuy gërëm suñu borom gannaaw bi mu ñu mayee ñu am déglu boo xam ne déglu bu mot la. Ñun nag waa front bi ñëwee, li ñu fësal mooy si natt bi nga xam ne natt nañ ko, mooy suñu réew fi mu nekk nii dafa nekk si diggante. Réew mi dafa taxaw, wax ji bari na, xër-xër yi bari na, tuumante bi bari na, tee yi bari na, jaay doole bi ëpp na, coow li bari na. Loolu nag ñaare bu amee ci réew, bépp borom alal day téye alalam. Li koy firndeel, yéen waa Kaolack xam ngeen ko, jaar bi nga xam ne yenn oto yi nga xam ne ñu ngi doon jóge Mali di dugg suñu réew, di génn ki dugg, wàññeeku na bu baax. C'est un signe éloquent bu wone de plus en plus et malheureusement destination Sénégal ñu ngi koy bàyyi di tànn yeneen destination. Loolu nag jëmul kër ndax ndaw yi liggéey la ñu bëgg. Loolu jëmul kër ndax jigéen ñi sonn nañu bu ñu demee si jege ci marché ya. Loolu jëmul kër ndax borom kër boo xam ne dafa amoon liggéeyam, nga xëy rek ne xatit dàq nga ko, ah, lor nga ay doomu aadama yu bari. Loolu nag la ñëwoon wax si sëñ yi. Déglu nañu, jàpp nañu, dégg nañu, yee nañu, ñaanal nañu. Ñu ñaan ñaay ñaan yooyu suñu borom nangu ko, jàmm am ci Sénégal, liggéey am ci Sénégal, déggoo am ci Sénégal. En tout cas ñun waa front bi dinañ ci taxaw, li ñu mën dinañ ko def.
Ngeen baal ma, mu nekkoon ancien ministre du travail Samba Sy, yoroon kàdduk waa Front pour la défense de la République et de la démocratie ci ngan gu doon amal ci xalifa bu tedd bi ca Medina Baye démb ca Saloum. Ñu des diwaanu Saloum ak waxtaanee borom moto Jakarta yeeg délai ba fi woon ñeel seen wàllu wutam kayit. Kilifa yi, premier ministre Ousmane Sonko daal dina leen nangul lañu bëggoon dib délai bu nu yaatalaat 2 weer yeneen, donte ba tey am na ñuy sàkku it ak gën a yaatal. Ci weneen wàll it ñuy sàkku ñu ne ñu gën a yokk personnel yi ci mboolem service mine yi ci Sénégal. Kaolack, Fatou Mbow.
Kuru ak am mënuñ nëbbu benn yoon seen mbégte gannaaw ba ñu xamle ne ñu yokk délai wu opération immatriculation ñaari roues yi. Dawalkati moto Jakarta yi nag di rafetlu dogal bu ni mel, rax si doole di xamle ne dinañ dem bi yoon mute ji.
Kontaan nañ ci lool ndax parce que suñ kaaraange la. Lii yoon buñ ko kiyee bëgg naa dem.
Loolu moom baax na trop, loolu moom day tax ñu demutoon mën a defar seen vélo yi quoi. Ma lay njëkk commencé sax.
Ki nga xamante ne identifié guñu ba tey nekk ab jafe-jafe buñ sukkandikoo ci kàddu njiitalu vélo taxi nekk fii ci Kaolack, Mamadou Mbodj nag di xamle ne jaadu na ñu war a amal ab sensibilisation ngir atteindre objectif yi.
Alhamdulilah bi ñu dégloo, dégg ñu te xam ne liñ doon laaj kat, dëgg Yàlla yoon la pour ñu defal ñu ko te defal nañ ñu, may nañu, parce que buñ sañoon kat vélo Kaolack, vélo Sénégal yëpp, rawatina Kaolack, ñëppay am seen immatriculation. Ñu ngi ciy attirer attention autorités yi mën a mener de large sensibilisation, di ñaaxaat xale yi pour ñu mën a dem immatriculé wu.
Donte ne yokk nañ délai bi, Waaye nag ñàkkum lii di personnel bu doy ci service régionaux mine yi nag nekk na ab yeneen jafe-jafe, tax ba muy sàkku ci autorité yi ci mbir yu ni mel la.
Di wax ne aussi du Kaolack rek, ah, personnel bi c'est insuffisant par rapport ak liggéey bi, ba tax na ñu ngi sàkku aussi suñ kilifa yi ñu yokk leen personnel, ñu mun a gën a dugal seen loxo ci liggéey bi pour mun a 2 mois au moins ñu am le maximum d'enrôlement quoi.
Ci situation bu ni mel, ñuy sàkku nag ci dawalkatu Jakarta yi ñu daw gaaw immatriculé ji seeni moto.
Yaakaar naa ku nekk dina jël sa propre responsabilité dem muter sa vélo su nu mu gën a gaawee.
Prolongation opération immatriculation ñaari roues yi nag danañ koy tàmbali 25 ci weeru mars bi ba 25 ci weeru mai bi ñu dëkkmal. Yenn ci ay moto Jakarta fii ci Kaolack nag di rafetlu dogal bu ni mel, waaye it di xam ne ba tey ne gàtt na loolu. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Touba la ñuy wutali ak ñàkkum ndox mu metti bu fa laal yenn ci gox ci diwaan gu tedd googe ay fan a ngi, ndax paanu forage yu ca bari, donte mairie ba am na ci taxawaay gu mat sëkk, baaxee moto pompe OFOR, ba tey am na askan woo xamante ni ñu ko waxee am ndoxaleen jafe, rawat na jamonoy koor gi. Pape Mbaye Diaw.
Fii ci Touba nag, ñàkkum ndox mi di wéy di fi am ba léegi. Askan way yeewoo ca Madiana, Xayra, Daaru Xuddoos, Daaru Minam, route de Ndindi, Touba Njaareem ak Daaru Marnaan, jamono ji ci ay jafe-jafe yu metti la nekk ngir amam ndox. Li ko waral nag, forage yu bëri yu nekk ci dëkk bi ñoom ñoo paan, buñ sukkandikoo ci Bamba Sarr mi fi nekkal OFOR.
Ci ñi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe ndox, surtout zone bi nga xamante ne mooy diggante Madiana jàpp Xayra, tuuti ci Daaru Xuddoos ak Daaru Minam, ñëw ba fi nga xamante ne moom mooy ancien garage, ak waa route de Ndindi fàttewuñu leen, ak waa Touba Ndiarème fàttewuñu leen, waa Daaru Marnaan en face sous préfecture fàttewuñu leen.
Ñàkkum ndox moom nag indi njàqare ci askan wu bëri. Loolu ba moo waral mairie bu Touba daal di jënd benn moto pompe ngir ñu mën a soulager benn partie ci askan wi. Moustapha Moussa moo jiite commission hydraulique bu mairie bu Touba.
Biñ gisee ne bari na ci forage yoo xam dañoo nekk en souffrance, ba nga xam ne ni ñu am ci ñu tànnoon ci nag yenn yoo xam ne ni ci li fi jotoon des ci matériel bi, ñu war koo jébbal benn pompe 92. Xalaatoon ne comme forage Rahmatul Ahad bi moo am jafe-jafe, pompe bi nga xam ne ñoom bu ñëwee danañ ko mën a yóbbu Touba Ndiarème. Ci des it wax nañ leen nañ ko répertorier yi ñu xam ko, bu ko defee maire it lim ci war a fànnoo dana ko def.
Askan wi nag di xamle ne fii ak ndox mi jógee Lac de Guiers di egsi fii ci Touba, ñàkkum ndox mi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku fii ci dëkk bi, nguur gi dafa war a def kemtalaay kàttanam bam bañ fee am. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Wàllu anak mbalit mi ak concessionnaire di nettoiement yi doon arto dem ci grève li ko tàmbalee àllarba jile, daal dinañ tegaat yëf yi ci suuf ba fileeg àllarba ji di ñëw, ndax dañoo gisee démb ak ministre bi ñu bootu di ki yore collectivité territoriale, Ndongo Fall, président kuréel ak concessionnaire yi. Ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Comme niñ ko préparé woon, arrêt de travail bi nga xam ne moom la ñu waroon def mercredi, finalement sunu ministre de tutelle, monsieur Fofana, woo woon nañ à 15 heures ci bureau foofu ci jëppal, ñu toog ñu waxtaan. Après échange, nee na mercredi daal dana tombé, dana metti trop ci ñu mën noo jox dara, mais nañ ko muñal ba vendredi tasanteeg mu waxtaan ak supérieur am yi. Li nga xam ne moom lañ ñu prévoir woon comme ça ñu gën koo actionné, ndax balaa vendredi, au plus tard jeudi ou vendredi, ñu mën noo jox loolu. Xam naa du ñu mën a solde bor bi, waaye au moins prévoir na ne daal danañu jox lu am solo luñ mën a woree ba pare. Bu waree gi jàllee, ñu doog a xool nu ñuy def. Moo tax arrêt de travail bi nga xam ne moom la concessionnaire yi prévoir woon le mercredi, dañ koy prolonger ba le vendredi soir nag. Bu fekkee ne dara changé wul nag, vraiment dañuy maintenir suñu arrêt de travail.
RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, l'info, c'est ici.
L'info, c'est ici.
Doomu Sénégal yi fare Mauritanie ak seen nekkin, organisation défense droits de l'homme yi ñoom ñoo yëglu démb di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Jàpp nañ ni daal nanu leen di jëfeek ñoom du anam mi worma ak toroxal ak mettital lu ne ca it. Jàppuñ ne nguuru Sénégal indil na waa Mauritanie seen gouvernement tontu bi war. Mohamed Diop.
RADDHO mu ngi topp bu baax a baax situation sénégalais yi nekk foofe ca Mauritanie. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Kane, yàgg nañoo artu kilifay Sénégal yi.
Dañu gis nekk Sénégalais yi daal nekk Mauritanie dañu commencé di amati ay problème. Aqu Yàlla foo ce Sénégalais moom bu ñu nekkee Mauritanie dañ ko war a respecter, parce que Sénégal ak Mauritanie dañu signé ay accord bu nga xam ni Sénégalais mun na fa dugg, mun na fa toog bi ba 3 weer, du am ay problème. Li ñu koy laaj daal nekk kayitam yi nekk kayit yu mot.
Adama Mbeng, président bu ONG ADA, Action pour les droits humains et l'amitié, Moom dafa ñaawlu sax bu baax a baax tekk tekkaaral bi nga xamee ne moom la kilifaay Sénégal yi di doxee ci dossier bii.
17 mars bii nii, suñu ministre sénégalais de l'intégration africaine et des affaires étrangères, boobu mu demee foofu noonu, buñ ko nakarlu tàccu nañ ko. Waaye balaa loolu amoon na lu nga xamante ne moom la ñu waroon njëkk a def, mooy mission diplomatique bi nga xamante ne moo ñu foofu noonu. Mais ñoom ñu ñëw génn ci seen zone de confort, dox seen tànk. Taxawaay boobu noonu moom mooy ànd ak benn assistant juridique pour xool ndax ñi seen ak ak yelleef dañ ko salfaañe wala déet. Waaye bu nekkee nag réponse bi dafa timide, ah, loolu dafay.
Depuis ay semaine a ngi nii, ay doomu Sénégal yu bari ñoo ngi leen di fitnaal foofe ca Mauritanie. Ay organisation yuy xeex àq ak yelleefu doomu aadama ñoo ngi koy ñaawlu. Ñoom ñi sax ñoo ngi sàkku ci kilifay Mauritanie ñu delloo si seen xel nu mu gën a gaawee.
Jërëjëf Mouhamed Sow Diop. Ci yooyu jamono nag, Sénégal mu ngi fexe jëflante ak réew yenn yi ngir tukki ci anam yu dëppoowul ak yoon ci yenn ci ndaw mu demee ni moytu bu baax ñooñee jaar ci yeneen yoon yu dëppoowul ak yoon ba la leen di ci fekk di leen ci fekk lu mel ni toroxalaateeg méttitalaate ga ca Mauritanie. Bi yoon émigration irrégulière bi, Sénégal gouvernement bi lam ca teg ci wet ga mooy migration circulaire, fexe ba yëgoog yenn ci réew gune yi ñu waajal leen ci wàllu formation également, bu ko defee ñu mën a dem ci anam yi gën. Ci fànn woowu sax, ambassadeur bi jiite délégation Union européenne ci Ndakaaru xam le na ci ndaje bu ñu ci doon amal démb ne ñoom seen mbootaay googee teg na ci table ji 15 ci millions yi euro ngir Sénégal ci fànn woowee di wàllu code migration circulaire. Oumar Mbow.
Gouvernement bu Sénégal noppi na te teg na ay moyens yëpp ngir rek jëlee fi li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi. Li ñuy woowee migration circulaire nag mooy li nga xamante ni moom lañ jàpp ne buñ ko defee rek dina baax, bi ñu sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine.
Après 20 ans d'expérience, la mise en œuvre
Ginnaaw buñ ko taxawalee am na 20 at ci ginnaaw, léegi jot na ñu def ab taxaw seetlu, xool lu ci baax ak lu ci baaxul. Leenu mel nag dina tax ñi nga xamante ni dañuy jóge fee dem ca bitim réew ñu mun a xam ne ñuy doxalee réew yi nga xamante ni foofu la ñuy dal itam naka noonu. Jamono ji nag am nañ ay défis yu bëri lu jëmee ni quota migrants sénégalais yi. Li nu mel nag dina tax candidat yi nga xamante ni ñoom la ñuy jël pour ñu dem ñu nekk ci ay conditions yu baax. Sénégal itam taxawal na comité interministériel lépp ngir xeex mbënd mi.
De lutte contre la migration irrégulière.
Ngir xeex mbëkk mi kon, Sénégal am na ci ku ko jàppale, Union européenne mu ngi ca wetam. Ay signature convention, tàggat ndaw ñi ak it génne xaalis bu bari mun na nekk li nga xamante ni buñ ko defee rek dina tax partenariat bi gën a dëgër. Jean Pisani, ambassadeur chef délégation Union européenne fii ci Sénégal, moo waxee ni nu mel.
L'Union européenne s'engage.
Union européenne ñëw na ngir rek lëkkaloo ak Sénégal ci ab partenariat bi nga xamante ni dina yàgg lool, incha Allah. Ci noonu nag dinañu génnee lu toll ci 15 millions d'euros, lépp ngir jàppale, comme ni ma ko waxee, réewu Sénégal ci nu mu taxawee ci wàllum xeex mbënd mi, ndaxte nag Sénégal seet nañ ni mu ngi def kéem kattanam ba rek li nu mel la jóge fii. Dinañu tamit tàggat ndaw ñi ngir rek ñu xam ne yëf yi du bitim réew rek.
De travailler légalement à l'étranger puis de revenir.
Bile engagement bu Union européenne nag ñëw ci waxtoom, ndaxte nag mbëkk mi moo ngi woy di faat ay ndawu Sénégal.
Omar, jërëjëf. Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak présentation mbébét gu am solo gi jëm ci tabaxam centre buy dalal ñi am ay lakk-lakk yu metti. Centre boobee ci hôpital principal am Ndakaaru, 15 ci milliards cay dem, 7 milliards yi nuppi na. Senelec it dina ca doxal loxoom ak fondation ci wàllu levée de fonds sax xamle nanu ko ca, muy centre bu mën a dalal ba 40 ci ay lal ngir kon malade yu muy entré. Wàllu service rééducation naka noonu doon nañ ci amalam ndaje démb ci teewaayu ministre énergie Birame Souleye Diop. Salimata Aw.
Centre Grand Brûlé bi nar naa am 20 lal yoo xamante ni réanimation ak 20 yoo xamante ni chirurgie plastique la ak benn service de rééducation. Buñ sukkandikoo ci médecin colonel Mansour Fall, projet bi dina tax ñu taxawu ñi nga xamante ni dañuy ñëw am ay lakk-lakk yu métti.
Te centre bii ñu jëm, incha Allah, dina am capacité 20 lits de réanimation bu am bloc opératoire au niveau de la réanimation, 20 lits de chirurgie plastique avec le bloc opératoire aussi sur le même palier et un service de rééducation et un service outpatient, maanaam fi nga xam ne ambulatoire, ñi nga xam ne dañoo lakk mais soxlawul hospitalisation. Ñooñu ñëpp, bépp xeetu lakk boo ñëwee ci hôpital bi dinañ la jël en charge, amatul dem di tardé.
Administrateur fondation Sénélec ni yëf yi ñi ngi ko natt ci 10 milliards ak 5, te liggéey ba mën naa wéy jàpp 2 at. Bassirou Silla.
Centre bi nag, coût bi ñu ngi ko xayma ci 15 milliards.
Fondation Senelec jotagun naa mobiliser 7 milliards, moo tax ñu bëgg a lancer travaux yi. Waaye soloy ndaje tey bi moo doon séddale li nga xam ne mawet bi ak suñuy yeneen nattango pour que ñoom tamit ñu participer. Bu ko defee ba xëy na bala ñuy poser première pierre, financement bi yëpp dina mat.
Jëriñ gi ñu dénk wàllum énergie moom daal di xamle ni yeneen entreprise yi nañu yëngu naka waa Senelec defee ngir projet bi mën a taxaw ak yeneen. Birame Souleye Diop.
Chers directeurs généraux, je vous invite donc à vous associer à nous dans cette belle aventure sociale. Et je tiens ici à réitérer mes engagements aux différents acteurs et je les exhorte à mettre tout en œuvre pour la finalisation dans les délais. Parce qu'on n'attend pas. Au mois de mai, nous poserons la première pierre et on va délivrer dans un délai suffisamment raisonnable pour montrer qu'au Sénégal, des projets sérieux peuvent prendre un temps raisonnable à être réalisés.
Centre bi nar a nekk biir hôpital principal mi nga xamante ni ba fi ñu toll nii ñetti lal képp la am ngir mën a jël ñi nga xamante ni dañuy ñëw amee ay lakk-lakk yu metti.
Jërëjëf soxna Salimata. RFM, 8 waxtu tegal 18 minute.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy tàmbalee football. Qualification Coupe du monde, ñu doon wéyal sixième journée bi ca stade Abdoulaye Wade. Kii di Sénégal doon dalal Togo, daan ko 2 bal ci dara. Ki nga xamee ni moom moo di Pape Matar Sarr mooy njëkk dugal biu Sénégal ca 34e minute de jeu, laata Kevin Boma di dugal contre son camp ca 67e minute de jeu. Muy ndam lu am solo bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamee ni moom moo di Pape Thiaw, di entraîneur équipe nationale. Mi ngi woon ci micro Soda Thiam.
Déjà, avant tout, félicitations aux joueurs.
Waa li ci jiitu, damay féliciter bu baax a baax équipe bu Sénégal, ndax li ñu bëggoon moo di jël ñetti poñ yi, te loolu yi moo am. Même bu fekkee ne nag faaw ñu nangu ko, lu jafe la woon ci kanamu équipe bu baax bi la di Togo, nga xamee ni def nañu match bu baax a baax, créé nañu sax ay problème. Waaye nag ci ginnaaw ci transition yi, ñun sonal nañ leen bu baax a baax, ba tax na ñu mujj am ndam 2 bal ci dara. Waaye nag bu ñu xoolee ci occasion yi ñu am, mérité nañu bu baax a baax ndam bi. Léegi nag faaw rek ñu continuer, ndax dese nañu ay match ci ginnaaw, nga xamee ni compte final bi daañu ko amal ci weeru octobre.
Et on fera le compte au mois d'octobre.
Pape Thiaw. Gannaaw moom mile, ki nga xamee ni moom moo di Daare Nibombe, di entraîneur u Togo, moom itamit daal dinay yëkkati kàddu ci boobi jongante. Moom nag li mu gën a gis moo di naïveté ay ndawam, ndax ñaari but yu mënoon ñàkk la, donte ñoom amoon nañu ñaar ba ñetti opportunité pour dugal ki nga xamee ni moom moo di Sénégal. Moom Daare Nimbombe, ñu teewlu ko itam ci micro Soda Thiam.
Félicitations d'abord à l'équipe du Sénégal.
Waaw, damay félicité ba noppi équipe bu Sénégal, ndax dañoo profité bu baax a baax naïveté bi nga xamee ni équipe bu Togo bi la tey wane na ko. Ndax booy xool ci biir bu njëkk bi, ñun ñoo perdre bal bi ci zone bu jéggi dayo, te xamoon nañ ni Sénégal jeu bu précis la ñu am, rax ci dolli gaaw loolu. Ci noonu yi ñu daal di jël but. Deuxième but bi itamit, booy xool dañoo def faute boo xam ne daanaka jaru ko woon, ndax ci zone boobu mënoon nga défendre debout comme ni ñu koy wax, ndax daanaka mi ngi woon ci côté droit bi. Kon waaw, yooyu action ay action naïveté la, te Sénégal ak expérience bu mag bi mu am dafa profité bu baax a baax ci loolu yi pour gën ñoo sonal. Te booy xool ci contexte match bi, booy xool ci pàcc bu njëkk bi, defe naa ni Togo amoon na ñaar ba ñetti situation yoo xam ne ni bu àndoon ak précision tuuti daañu sonal bu baax Sénégal. Ci noonu yi kon dinaa doon gën a gëm ni jeexitalu match bi kon neneen lay demee.
Et l'issue de cette match, je ne pense pas que ça devait être la même.
2 bal ci dara kon moom la Sénégal daal di daan ki nga xamee ni moom moo di Togo. Ci noonu ak boobi résultat, moom Sénégal nag day daal di nekk ci ñaareelu place yi boobu classement groupe B bi le, ndax ma nga ca am 12 poñ. Kii di RDC moom mi nga xam ne kon dafa fekki Mauritanie daan ko 2 bal ci dara. Jamono ji kon moom mooy leader, am 13 poñ. Soudan mi nekkoon leader ci ndorteelu sixième journée bi, moom Soudan du Sud moo ko fekk si ñu témboo 1-1. Ba tax na jamono ji kon Soudan moom ma nga ca ñetteelu place ba, tolloo poñ ak Sénégal, am 12 poñ. Fàttali ni yooyu qualification daal dinay des 4 bëccëg yoo xam ne daañu ko négocier. Ci yooyu qualification sax ba tey ci mardi ji mënees nañu jàpp itamit yenn ci ay résultats lu ci mel ni Cameroun mi doon dalal Libye bu Aliou Cissé daan ko 3 bal ci benn. Cap Vert ci booram itam ci boobu groupe ba tey dafa daal di fekki Angola daan ko 2 bal ci benn. Ba tax na classement wu kon groupe D boobu, Cap Vert mooy féete kaw am 13 poñ, Cameroun topp ci ginnaaw am 12 poñ. Libye bu Aliou Cissé ma ngi ci ñetteelu place ba am 8 poñ. Ñu jàpp itamit Nigéria mi nga xam ne moom dafa daal di témboo ak Zimbabwe 1-1, mu nekk résultat bu ko arrangé wul benn yoon, ndax kii di Afrique du Sud jamono ji mooy féete kaw am 13 poñ. Afrique du Sud mi fekki beneen daan ko 2 bal ci dara. Rwanda ma nga ca ñaareelu place ba am 8 poñ. Nigéria kon moom ma nga ca ñeenteelu place ba am 7 poñ. Algérie ci borom ak doxantu la amoon ci digganteem ak Mozambique bi nga xamee ni moom moo nekkoon ca ñaareelu place bi. Ngeen comprendre di kon premier bi moo doon dalal deuxième bi.
Algérie mi doon premier kon dafa gën a leeral première place am gannaaw ba nga xam ne Mozambique la daan 5 bal ci 1, ba tax na kon 15 poñ lay daal di am ci classement bi. Mozambique féete ca ñaareelu place ba am 12 poñ. Ci boobi groupe G bu Algérie ba tey, Guinée moom dafay daal di gën a suufe, nekk ci juróomeelu place bi, am 7 poñ. Li ko waral moo di moom Guinée dafa daal di fekki Uganda. Uganda nag daan ko 1 bal ci dara. Mënees nañu wax itamit ci résultat bile nga xamee ni bu Maroc la, moom dafa daal di dalal Tanzanie, daan ko 2 bal ci dara, ba tax na moom Maroc ma ngay daal di gën a naaw ci groupe E bi, ndax ma nga féete ci place bu njëkk bi, am 15 poñ. Kii di Niger ak Tanzanie topp ci ginnaawam, am 6 poñ. Fàttali ni yooyu qualification kon sixième journée bi, maanaam phase retour yi, moom lañ doon tàmbali. Daanaka nag dina des ñeenti poñ yoo xam ne ni yooyu équipe daañu ko négocier ngir qualifier ci Coupe du monde 2026. Mënees nañu jeexal sax tàggat yaram ak beneen équipe nationale bu Sénégal di U17 yi nga xamee ni ngi mardi gi jot nañu seen drapeau ci loxoy Khady Diène Gaye di ministre des Sports, mu ñaax leen bu baax a baax, àndee woon ko ak président Fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor. Ñoom ñi la nag daal di wutali ji Maroc ni ki mercredi gi ngir défendre ji seen titre ci Coupe d'Afrique boo xam ne day tàmbali 30 fan jëm 19 fan ci weeru avril. Ñoom ñi la sax seen jogante gu njëkk daanaka benn fan ci weeru avril lay daal di doon seen diggante ak Gambie. Kon mbokk yi, yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen ci ànd gi, bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Malick. Ci wàllu reportage Ramadan tey, Abdoulaye, ñu ngi waxtaanee wàllu lii di ñi yeete xëdd. Souvent nag gars yi gën a naqari baat ci koñ ba ñooy composé orchestre bi, ndax xam ngeen baat bu neex moom du yeete, day yeetal. Gars yooyu baat yu xuur yi ñuy wax jóg leen waaj. Jamono nag da ko xaw a dépassé ak wàllu jumtukaay yu bees yi, nouvelle technologie, donte ca Bambey ba tey am na ñuy wéy ci lu ñu mel di ko baaxee mbokki woorkat yi. Reportage Bambey, Babacar Diouf.
Ndënd bi lay bokk fajar gu ne di wër quartier bi. Li ko yëkkati mooy fexe ba jullit yi mën a yeewu fajar xëdd ci weeru koor gi.
Jóg leen waaj, waaj jot na, jóg leen waaj. Jóg leen waaj, waaj jot na, jóg leen waaj.
Mu di loo xam ne ni nag ñu bëri foogoon nañ ne amatul, wante ba fii Ibu Tubaab mu ngi koy def ci quartier DVF ci diwaanu Bambey.
Ah, wax dëgg Yàlla, dama koy def te Yàlla rek a tax, ndax bëgg ci tiyaaba ga nga xamante ni moom la góor gi amoon. Te à l'époque, Pape, boo fàttalikoo, bu njëkk li waraloon ñu bari daan ko def booba, jàkka yi ak jumaa yi bari wuñu woon tellement que ak portable yi.
Te nee na dootu ko mus a bàyyi, ndaxte nit ñu bëri dañuy dépendre ci moom pour mën a yeewu fajar, mën a xëdd ni mu waree.
Ndeysaan, bi may traversé, maire bi yor ay bëyam, ndeysaan, di ko yóbbu. Maire bi woo ma, mu ñëw, mu ne ma: "Ah waa Ibrahima." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yow de tey day rey nga ñu, ndax man de fonde bi ñu defaroon ak soow mi yëpp ma nga ne la ca biir kër ga, kenn lekk ko ndax kenn déggul. Ah, boo paree nga ñëw naan ko, comme yow yaa war a yeete te yeete woo." Pape, affaire boobu marqué ma. Ma jógee foofu di dem marché. Bi ma demee marché, Yàlla def koon jot muy heure ndogu, muy retourné di ñibbisi. Maire bi tamit woo ma, ne ma: "Waaw Ibrahima." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Man de dañ na ma yaa yeete xëdd." Ma ne ko: "Waaw maire, man de man la." Mu ne ma: "Waaw, man de laax bi ma toogul woon ma nga ne ca kër ga bo kon kay te ngaa ñëw lekk ko." Man kay bañ ma waxee yow la laa ne lii de wax dëgg Yàlla booy disco mënut lii.
Mbir mi nag yombul lool ci Ibu Tubaab, ndaxte yenn saay mu am lu ko jaaxal ci fajar gi muy jóg.
Saa boo dee génn di nga gis lenn loo xamante ni peut-être que mën na la jaaxal, mais soo toogee ak sa fit xam ne lii may def, ah, dama koy def te Yàlla rek a tax, Yàlla mën na la cee suturaal. Xam nga léegi rek bi nga ñëw di ma njëkk a laaj laa ne la saa bu heure xëdd jotee bu may dem di yeete ak samay ndënd bu may tëgg xaj dañuy daw topp ci sama ginnaaw, mais damay jaayante.
Mu di loo xam ne nii nag da koo donne ci ki nga xamante ni moom la dendaloon kër, wante ba fii Ibu Tubaab nee na ngëneel rek la ci gis, te nag communicateur traditionnel bi yokku ci ne du ko mos a ba.
Jóg leen waaj, waaj jot na, jóg leen waaj.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Député Amadou Ba bu Pastef moo xëy ngar dajoo xët mu njëkk L'Observateur. Loi d'amnistie bi ak tëggaat gi mu ci bëgg ba dëxañ ko ci projet de loi yóbbul ko Assemblée nationale di sàkk ñu interprété ko, moom la xëy di interprété ci journal bi. Li mu njëkk a leeral ci waxtaan yi mu séq wàllu Observateur, moom Amadou Ba bu Pastef, mooy loi interprétative bi amul fenn fu ñu ci waxee waxi force de défense et de sécurité yi, du ci texte de loi bi, du ci exposé motif yi. Mi ngi sàkku it moom député bi ci yenn membre yu société civile bi ci réew mi ñuy dox ci lu jaadu ak lu xel mën a nangu, bu ñuy far ak di ànd ñu far ak victime yi te bañ ji jéem a Baa ñu taxaw naan dañuy tubayul ñu doon sant ñuy buum ak di faat nit ñi. Honorable député Amadou Ba bu Pastef dem na ci waxtaan yi bay xamle ne daañu jox justice bi moyens yi mu soxla ba nga xam ne bu demee bëgg a def investigation bay poursuite du am benn président ba benn ministre wala benn gouvernant bu ciy mën dara. Lieutenant colonel Adama Diop ak colonel Sankou Fati di ñaari officier supérieur yu retraité ñoo ngi dànkafu ci journal Point Actu ñi am yéenay tëggaat loi d'amnistie bi ak ni ñu ko bëgg a tëggaate. Colonel Sankou Fati li mu jàpp mooy loi interprétative bi force de défense et de sécurité yi ñoo ko tax a jóg. Seydi Gassama, njiital Amnesty Sénégal, mi wax ci yéenekaay bi ne policiers ak gendarme yi duñu ay miliciens. Ancien patron bu DIRPA di lieutenant colonel Adama Diop tontu na ko ba koy xamal ne comprendre nañu la, ndax ku ñu logal nga logg loggi gémmiñ ju sax wax lu jag du ko yomb, waaye bëggoon nañoo xam fan ngeen newoon bi ñuy ŋawte ŋawte ak du yuuxu suñuy tur. Témoigné moom xëy taxaw ci at mu njëkk mi nga xam ne régime bu Pastef def nañu ko ci bopp réewum Sénégal, bay laaj fan la ñu toll ci politique de rupture bi ñu doon wax. Source A di ñu wax ci li waa Front Défense République di def jamono ji, mu di sol seenu dàll di dem di seeti kilifa diine yi ci réew mi ngir di leen kalaame ji ak ñi jiite réew mi ca Medina Baye ak ca Léona Niassène. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne fa la ñu newoon ba ñu yeggee la ñu yeggee kilifa yi ñu fa fekk muy réew mi dafa taxaw, dara doxul. Kilifa gu mag gi ñu seeti woon ca Medina Baye di xalifa ba Cheikh Ibrahima Mahi Niass, ba mu leen dalalee ñoom waa Front Défense République, la mu leen wax ca ndaje ma, Les Échos mi ngi ñu koy nit li ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk Walf Quotidien, coowal falsification yi ñuy wax ci compte public yu Sénégal, li ci journal bi gis mooy waa FMI gën nañu dugal Macky Sall ci mbàll gi. Le Témoin ñu ne ko teg ci dëggal waxi Ousmane Sonko yi. Ndongo Samba Sylla di ñu xamal ci la Sénégal nañu ak luñ ci mën di wax, waa FMI wane nañu ak càggante gu mat sëkk ci coowal bor bi ñuy wax ne nguur gi fi jógee dañ ko doon nëbbu partenaire yi. Journal L'Info nañu moo taxit ñoom waa Fonds monétaire international di FMI ñu bari joxar bi nañu leen baaramu tuuma, bokk ci ñoom député Guy Marius Sagna, Magaye Gueye di économiste, ba ci Demba Moussa Dembélé mi laaj ci yéenekaay bi nan la ñu mën a falsifier chiffres yi ñu toll te Banque mondiale yëgu ko, waa Fonds monétaire international yëguñu ko woon, wala boog ndax dañ cee àndoon. Ñu ànd dellu ci L'Observateur, mi ngi ñuy xibaar ne hôtel bii ñu naan Les Manguiers nekk ca Guéréo, lu doy waar moo fa xew keroog dimanche ci guddi. 15 wuyu, yéenekaay bi nee nañu ñoo bàyyi ba ay boori 3 heures du matin ñu gàddu seeni fital yi mëq doom dem songi hôtel ba, neutraliser gardien yi ñu fa fekk, yeew leen ba ñu ne ngodd, dugg ci sàmbari lu ñu fa fekk jël yóbbu, dajji coffre-fort ba jël fa lu jege 9 millions ak genn wàll, 9 480 000 francs CFA la ñu fa jël. Libération nañu 7 millions la ñu fekk ca coffre-fort ba, la ca des ca client yi woon ci hôtel ba la ñu ko jëlee.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamad. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Wàllu yoon mbiri Lat Diop ak chambre d'accusation financière bu cour d'appel bi ci war a àddu tey ji, ginnaaw bi avocat am dugalee foofee càkkuteef ngir niilal dogal bu njëkk ba di bu juge d'instruction financier bi ko lankaloon liberté provisoire, moom ancien directeur général ONAS LONASE. Ñu fàttali ne octobre ak léegi mu ngi ci kaso bi daanaka lu jege 6 ci weer. Organisation yu Sénégal yi yëngu ci wàllu ak yelleef doomu aadama, ñoom gouvernement bi ci boppam la ñu bëgg mu daal di yëglu nag diggam ak naatangoom bu Mauritanie ngir ñu daal di wormaal doomu Sénégal di migrant yenu fa téye te it di leen traité ci anam yu ñàkk worma, yu ñàkk teggin, ak it di leen toroxal ak yeneen. Ñoom jàpp ñu yooyu organisation droit de l'homme ni Sénégal jox na Mauritanie tontu bi war. Ci yooyu jamono, Union européenne moom di jàppale suñu réew ak 15 millions euros ngir rek wàllu migration, lii di migration circulaire bi, maanaam yëgoo gi am diggante sunu réew ak yenn ci réew yi noppee dalal ñenn ci sunuy doom ak it yenn ci xeeti métier. Bu ko defee ñu mën a jaar ci anam yi baax aéroport, roplaan, bañ a baax yoonu géej gi. Xibaar yi bokkoon na ci it état bi dogal ak yokkaat délai bi ñeel borom moto Jakarta yi ngir seen wutam këyit, formalisation bi kon yeneen 2 weer. Donte ca Kaolack ba tey am na fa borom yi Jakarta yuy yokk, yuy sàkku ñu yokk délai bi. Ñu ngi sàkku it ñu yokk service yi mine yi ngir kon gën a baral liggéey bi ci fànn woowee. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñu wéy di ànd ak yéen ci woor wu tedd bi rek. Dinañ dalal oustaz Ababacar Faye bu Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, waaye di ànd ak docteur Mati Diagne, nutritionniste la, ngir rek conseil ngir askan week wàllu yaram yi nees mën a def ba di dugal ci ay ñam yi dëppook li ñuy joxe ferñeent ak kàttan, rawatina ñi woor ba jamono yi batterie yi jeex tàkk-tàkk.